Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Fay naa la, Lamine.
Ginnaaw bi ñu ko daan defee at bu jot, su ma tijji sama saison, mën naa ne faa ma dékk le micro, waaye li ma njëkk a impressionné rek mooy daa mel ni lamb ñibbi si na këram tey.
Waaw, comme ni nga ko waxee, lamb ñibbi si na këram, parce que lii mosut am, te yaakaar naa ne ñun ñoo jël risque bi ñëw fii tey, parce que lamb ji yàgg na fi, ñu bàyyi ko fi. Ma xam ne toog fii di xëccoog waa football bi te am li sa yëfi bopp, dara jaru ko. Nañ fippu ñëw andi fi lamb. Mais tey man mi si am ne maa fi andi nit ñi, am naa lu sut sama njort, parce que ma woon foog ma woon ne fii mën na mel nii, waaw.
Maanaam ginnaaw bi nga xamante ni askanu làmb def nañ lu toll ak 10 millions ci fii, collectif rek lañ ci am. Loolu moom France dem na, ndax mënuñoo def ba too sorte que autorité dafa ñu fi tribune ñu mën am Adrien Senghor lu ko ëpp sax fii ci Njaareem.
Dem naa ci gouverneur barki dem, ànd fa ak waa CRG. Gouverneur aussi woo na ki nga xam ne mooy Khadim Gueye, wax na ko mébét yi nga xam ne moom lañ ko andil. Khadim d'accord na pour recevoir ñu, ñu wax ko lan lañ bëgg ci lamb ji, mu defal ñu ko. Kon loolu un pas la. Beneen bi topp mooy promoteur nañ am fitu ñëw fii tëgg lamb ci, ñu bàyyi gazon bi ñuy xëccoog nit ñi. Ñun ñoo mën a defaral suñu bopp lamb ci, kenn duñu ko defaral, te lii wane na ko tey.
Yaakaar naa ni innové nga comme na nga ko daan defee, waneeti nga yoon tey. Kon yaakaar naa promoteur dégg na ko. Waaye am benn question bu am solo bu ñor rek, mu mel ni ren assemblée générale war na am au niveau du CRG de Diourbel. Fan la toll?
Def nañ ko.
Def nañu ko.
Def nañ ko. Yaa ko.
Mais loolu nan la mën a amee période te yëgu na ko?
Waxoon naa kii mu woo presse bi, def nañ ko. Waxoon naa Mbaye Babacar mu woo presse bi, ñëwoon na. Def nañ ko de. Soo bëggee it mën naa la jox kayit yi.
Waaw, faaw ñu gis xam PV yi, xool li ci génnee, faaw ñu xam ko.
Wala boo ma invité it ñu toog ñu def ko.
Non, maanaam faaw ñu dalal la, ndax làmb Njaareem mënu su ko wax te waxuñu la yow. Kon faaw ñu dalal la. Li dafa nekkoon une première rek, tey nga ñu def ko ci Baolcom. Kon Père Etienne, nan lay bàyyi nga tàggatoo ak téléspectateurs yi, jox leen dig ci lu yàggu dara ci plateau bu yaatu, ñu waxtaanee làmb Njaareem.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf Père Etienne.
Jërëjëf Lamine.
Jaajëf Père. Le grand saltige di Bawol, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax.
Diggante Ngagne Diagne ak lambu Njaareem lan la?
Waaw, xanaa lamb nekk sama doom rek, te bàyyi mënul dem bàyyi doomam. Loolu moo tax bu lamb yi toloo fii damay génn ñu gis ma.
Tey bi nga xamee ne indi na lamb ji, mën naa ne ci këram, ndax fii lamb ko moom, ban yëg-yëg nga am ak lan ngay ñaan autorité Njaareem ñu def ko ci lamb ji fii tey?
Waaw, dama ci am kontaan ndax ku ne xam ne lambu Njaareem kenn mënu koo tudde tuddoo Ngagne Saltige, mënul nekk. Bi ko CNG boogee def, dañoo ñëw ba si man waxtaan ak man, man nangu leen ko. Tey 7 heures laa ñëw ci lamb ji. Stade bi man maa ko ubbi tey, ci 6 heures du matin laa ko ubbi. Waaw, kon man ak lamb ay famille lañ. Sama yéen ñëpp maa leen jaboot, da ngeen nangul ma ko nag. Waaw, yéen yow yaakaar naa tey rek gis naa sa loxo ci groupe xam-xamu lamb ji. Kon lamb yéen a koy defar, yéen ñi, yéen muy lamb, muy amateur, muy mbër, muy CNG. CNG dañ koo denk lamb ji pour mu defar ko rek, mais ñu ñooy ànd dooleel ko pour mu defar lamb ji. Donc nag dañu ñëw comme taxawaayu ku taxawu famille rek, taxawu sa njaboot rek, loolu moo ñu indi ci lamb chaque jour.
Jërëjëf Alaaji Ngagne.
Waaw.
Mais Seydou Sow, ñu ngi lay nuyu, le coordonnateur des jeunes de Diourbel. Mais ginnaaw bi nga nuyoo pare, diggante Seydou Sow ak lamb, ndax bëri na fu tëgg lamb di tëgg, ndaw yi ne fa, faaw nga teew fa.
Lamine, ñu ngi lay sant, di la nuyu, di la jox nuyoo presse bi fi teew yëpp. Gannaaw sa question, li ci am solo rek mooy ñun ci dëkk bi lañ dëkk, nekk ay doomu dëkk bi. Sport su wootee, li ñu war mooy ñëw teew. Tey ni ñu koy defee ci làmb ji, noonu lañ koy defee ci football bi, noonu lañ koy defee ci karaté bi, noonu lañ koy defee ci judo bi, noonu lañ ko war a defee ci boxe bi, parce que Njaareem moo ñu ñor, te xam nañ ni sport actuellement dafa nekk benn facteur développement ba nga xam ne ni buñ ci jaaree fa ñu bëgg suñu gox jëm ci, mën na fa jaaree dem. Moo tax ñun ñu ànd ak ndaw ñi di leen jàppale dans tous les plans yi nga xamante ñu ngi koy yëngu ci sport.
Jërëjëf Seydou, kàddu yi rafet na, ñu lay jaajëfal.
Jërëjëf Lamine, jërëjëf, merci beaucoup.
Ñu ngi lay fay.
Ndax mën nañu xam li waral teewaay bi tey ci stade Mame Fa bu Diourbel?
Waaw, sunu teewaayu tey li ko waral mooy dañoo accompagner sunu coordonnateur des jeunes, monsieur Seydou Sow, mu nekk parrain bis bi. Waaye nag ñu ñëwaat fi ngir sargal gi ñuy sargal monsieur le ministre Dame Diop. Te Seydou nag jaral nañoo fanaan àll de, ndax dafa gëm monsieur le ministre Dame Diop, amul benn tànk arrière. Waa CNG nag ñu ngi leen di gërëm, di leen sant.
Ndaxte bu leen neexoon def neneen comme ñëpp. Barke borom Touba, kontaan nañ ci ñoom.
Sànq da ngaa dugg si ma la fi nga ñëw tey moom miin nga ko, ndax képp kuy dund làmb xam na Cheikh Thiam Ndary ci loxoom ak baaxam ak lépp.
D'accord, mais loolu lépp bu ma ko mënee, parce que Dame Diop moo tax su ma mënee dugg ci làmb ji ak ay beaucoup de moyens jàppale làmb ji, parce que Dame Diop moo tax. Dame moo ma dooleel, moo ànd ak man lépp loo xam ne JRM soxla na ko, su ma ci defee sama loxo rek dana ma ca fekk, dana ma jàppale. Vraiment lépp Dame la quoi.
Waaw, Cheikh Thiam, yaakaar na buñ la gisee faaw ñu jox la bu yóbbante, ndax fii làmb lañ ko jagleel, yàgg na daaw ñu ko utiliser, commencé nañ ko utiliser nag, waaye xam naa ne ñàkkul bëgg nañ fa tribune, ndax mu mel ni lu mel ni Adrien Senghor, ndax am na moyen ñu mën a jàppale bu ñu mën a am fii tribune.
Bon voilà, li ñuy wax rek mooy Dame moom bi Yàlla dogalee muy laaj maire Diourbel, sóoraale woon na lii, sóoraale woon na lamb, sóoraale woon na stade municipal, parce que dafa am loo xam ne foog nga am niveau bi ak xam-xam bi ak daraja ji, sinon du jàll. Mais ñu ngi wax monsieur le maire que ne na xam ne lamb ji soxla nañu loolu fii, mooy sécurité. Buntu yi sax amul porte, dañ ko librement la, soxla nañ buntu yu baax, mais tribune bu baax, parce que tey moo ne ci maire Diourbel. Mais programme Dame Diop li yëpp ëmboon na ko, parce que nit la koo xam ne xam na li Njaareem soxla te jaraloon na ko ko. Mais Yàlla dogalul mu jël maire bi, mais nag bàyyiwul Diourbel, wonul ci ginnaaw Diourbel, lépp lu mën a rew. Mais dafa am yoo xam ne maire rek moo ko mën a def ci dëkk. Vraiment ñu ngi interpellé Malick Fall que ne dëkk bi soxla nañu loxoom lu bare bari ci làmb ji te gisuñu ko, te dafa jaadu mu jox làmb ak xam taxawu leen.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal.
Merci beaucoup.
Yaakaar naa ne kàddu gi du mën a génn te joxuñu Baye Bara, suñu doyen. Baye Bara, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Waaw, ay kàddu yu gàtt rek ci ni nga gisee làmb ji tey ak li waral dëgg-dëgg teewaay bi.
Waaw, jërëjëf. Di la nuyu, di nuyu képp ku ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew. Di am mbégte nag ci teew fi. Suñu teewaay nag dafa am lu ko waral, ndax làmb ji ñi ko ŋànk di CNG bi ko ŋànk, da ñoom ñëpp dañoo bokk ndey, bokk baay, bokk xalaat ne làmb day ubbi, waaye dañ ciy sargal monsieur le ministre Dame Diop. Ah, loolu nekk lu am solo, ndax bu leen neexan duñu ko def. Kon li tax ñu def ko, ñoom xam nañu ko, xam nañu mën na bis, mën na lu dul bis. Te li ko lépp lu ko président see joxoon rek, Bawol gis na ci boppam, réew mi gis na ci boppam, ci jub ak nangoo liggéey ak am fulla am fayda. Te lépp lu xew ci réew mi rek, rawatina ci fii ci Bawol, dugal na ci loxoom ba mat sëkk. Kon ñoom nag ndok ñoom ñoo jar a sargal. Bi ñu xamee lu baax loolu monsieur le ministre Dame Diop di def, ba tax ñu jóg di ko sargal ci bis bi, avant tout ñoom jërëjëf. Jërëjëf nag baat bu tuuti la, waaye ku jëful dara du ko dégg. Waaye kon nag waa lamb yi ji nga ko Jurbel, jërë ngeen jëf, ndax bi ñu xamee taxawaayu ministre Dame Diop ci réew mi, xam ko ci Bawol, xam ko ci yeneeni bis ak lamb ak yeneeni bis.
Donc ma la Baye Bara, yaakaar naa ne CRG dañoo delloo mbattu ca naa la, ndax ba lang daare drapeau chef de l'État ki nga xamante ne nii bu ci Dame Diop jàpputoon lambaay dana ñaaw. Kon faaw axlu lamb gépp delloo ko njukkal.
Waaw, xam nga loolu ku baax moo ko xam, ku bëgg ku baax moo ko xam. Nit suñu ko defalee, ndax ñaar dafa mat a xàmmee: ki la def ak ki la defal. Déggoo ma de, ki la def dafa mat a xàmmee ak ki la defal. Dame Diop nag danoo defal, defalu nu dara lu dul lu baax, lebaluñu lu dul lu baax, ndax fa mu nekkan di ministère ba, réew mi bañ nañ ko ba dañ ko da ko bawalisé. Loolu nag lu ko waral mooy lu mu am rek bala koy def dara da koy wëlbati ko bokk ak doomi Njaareem, bokk ak doomi Bawol. Loolu nag ndokk bi ngeen ko xamee, dëgg bis bu mel nii def ko, njukkale ko ci, sargal ko ci. Ah, loolu suñu xol sedd na, xolom it sedd na. Dafa nekk ci leneen lu ko njiitu réew mi di def loo moo tee mu ñëw, waaye nag ñëw na, ndax délégation bu mama mu bi ñëwee, mama mu ba jiite délégation bi, ànd ak Cheikh Thiam Dëri jiite délégation bi, ànd ak Momar Ndiaye jiite délégation bi, ànd ak Mbaye Faye jiite délégation bi, ànd ak Gora Diallo jiite délégation bi. Dama ne kon ministre Dame Diop ñëw na, ndax ñii kat su jógee dana jóg, waaye nag xale bu am jom, Xale ba am taxawaay ngeen def ko muy parrain bi. Kooku muy kan? Kooku mooy Seydou Sow, di xale bu jóg, xale boo xamee dafay liggéeyal ministre bi, di liggéeyal Bawol. Seydou Sow jóg ànd ak une forte délégation. Seydou rek bu ko neexan mën naa ñëw, ndax Seydou digganteem ak ministre Dame Diop, samedi la ak dimanche bis doxu ci. Dame wóolu ko, teg ko mu jiite la jeunesse ca mate ko sëkk. Merci Seydou Sow, ànd ak ajaratu Matel Waar, ànd ak délégation bi mu àndal. Moom bu teewoon rek mën naa teewal ministre Dame Diop. Cheikh Thiam Ndëri bu teewoon, yaa ko wax léegi, Cheikh Thiam Ndëri di gaynde ci lamb yi. Lu lamb xewal ndox mu taam yi, jooy nañu ministre Dame Diop. Taataa yi ci dëkk bi, jooy nañu ministre Dame Diop, jooy nañu Cheikh Thiam Ndëri. Xam nañ ne li waaye bu leen ma tax a wax, waaye jërëjëf waay.
Bëgg naa la, bro. Mais Kango, yow li nga ma waxoon, yow bas waale na la léegi, bas waale na la.
Le capot laa lay tuddee. Li tax ma ne le capot, non, yaay le capot. Làmb ji moom ak jeunesse su Njaareem, yaay le capot. Ndax nag lu mën a xew, Serif la ñuy gis, Serif la ñuy àndal. Keneen ku ñëw xëy na tey nga wàlli yaan si, waaye Serif ak làmb démb, Serif ak ndawu Njaareem démb. Mais Serif, lan nga ñu mën a wax ci li waral tey teewaay bi tey fii ci stade bi, encore une fois de plus ñu yàgg daje fu ne?
Waaw, mais jërëjëf mon frère, maa ngi leen di siyaar, di leen féliciter, di leen encourager ci job bu nice bi ngeen di def. Vous avez parfaitement raison, jeunesse bi bu ñu wootee sañu ñu toog, parce que dañ ci bokk, c'est nous dans nous. Donc dañuy ñëw ànd ak ñoom, li ñu war a def def ko, comme le nom de notre mouvement. On a beaucoup de défis à relever ensemble. Moo tax saa yu ñu woowee rek ñu jóg quoi. Yéen tamit, macha Allah, yéen a ngi bay seen waar si wàllu wi ngeen nekk. Yàlla na Yàlla defal leen si ndam. Tey nag samay mag rek ñoo jóg pour sagal ñu, parce que CRG bu ñu tëgee seen mbapat d'ouverture tudde ñu ko, c'est vraiment pour sagal ñu quoi. Ñu leen di remercier waat bu baax a baax a baax, di leen ñaanal liñ si jublu, ñoom ñoo ko xam, mais Yàlla ko Yàlla matal ba ñu amee si lu kawe seen jot, waaw.
Mais Serif, lan nga ñu mën a wax ci mouvement dañ koy def? Ndax jàpp na ne nekk na mouvement boo xamante ne képp kuy doomu Njaareem da nga ko war a adopté, ndax dañ cey dégg idées yu noble, yu juste, yoo xam ne war a kii la. Loolu ci mën a wax ci quelques kàddu rek.
Mooy li ñu tàmm di wax rek, jëf, action quoi, parce que yàgg nañu réfléchir, mais trop de réflexion tue l'action. Dafa jot nag ñun jeune dëkk bi, comme xam nañ ni du ay Européen wala ay Chinois ñooy jóge ci àll bi ñëw defar ñu dëkk bi, ñun nag ñu laxasaay takk suñ dugg ne dañ koy def, mais positivement, def ko dans l'autonomisation des femmes, def ko dans le leadership de la jeunesse, def ko ci plusieurs plans. Donc ñu ngi woo ñëpp, di tàllalaat suñu loxo ñëpp, ne leen bu politique jotee nañu politique, mais bu politique passé nañ ko teg fële, bokk ndey ak baay pour def li ñu war a def. On a beaucoup de défis yoo xam ne bu ñu nekkee di lijjanti ay détails rek, c'est parce que comprendre ñu enjeu yi en fait, comprendre ñu enjeu yi quoi.
Jërëjëf Serif.
Mais respect, mais sa waay dama teg dil de Kaago.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.